Babacar, ñoom mbégte contentement tey bu baax a baax ñëwaat nag jano ak ki nga xamante ne mooy Sëñ Cissé. Te nag nee naa la nuyoo bi du bari, waxtaan bari, parce que keroog dañ fay ñëwoon seet ci ki nga xamante ne mooy Sëñ Cissé, ñu jublante moom ci ay waxtaan. Mais dafa am kilifa gu mag a mag goo xamante ne tey dafa jëloon alal ju bari jox ko Sëñ Cissé pour Sëñ Cissé ñaanal ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Keroog ba ñu fi ñëwee fekk nañ Sëñ Cissé mu génne ci li nga xamante ne ay limu kaamil yu bari ak i mbaxane, ay ceeb, ki dugub, ki mboq, mu nekk sarax yoo xamante ne tey sarax yi am solo la. Te Sëñ Cissé ne woon na ma sarax yi des na, am na yoo xamante ne ni ay gileem yi war a def ci bët Saalum, bët gànnaar, et cetera, ak ci penku yi. Te mu ne woon na di ngeen dégg mbirum Ousmane Sonko ci leneen. Te actuellement dégg nañ ñun ñëpp li nga xamante ne li xew ci mbirum Ousmane Sonko depuis démb ak tey, dégg nañu ci am. Mais dañuy dem xooli VAR, ñu soog a ñëw dugg ak sëñ bi, ñu waxtaan waxtaan wi, Babacar.
Kon sarax bii nga xam ne moom nga gis, dara gënu kaa kawe. Martaba doomu aadama, darajay doomu aadama. Lii saa boo ko génnee, pouvoir doomu aadama bu nekkan ci 10 day nekk ci 200. Te lii ma la wax, di nga déggaat Ousmane Sonko ay mbiram fan yi mu gën a jóg. Di nga gisaat Ousmane Sonko ci beneen état. Te lii dinañ ko yaakaar foo xam ne tamit ci Ousmane Sonko day ñëwaat ak beneen rimb boo xam ne tey jii nii lii ñuy yaakaar du am. Élection yëpp day ñëw, day neex, day bokk, te bu ñëwee day gën a kawe ñëpp. Wante gis nga sarax bii nii, amul nit ordinaire goo koy defal te du avancé. Nee naa la nit kilifa la ci réew mi, moo yëkkati alal ju bare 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 jox ma ko pour ma defal ko Ousmane Sonko. Lii nag dañ koy njëkke fii wan leen ko nii rek, wante am yoo xam dañ koy def sax xibla bu ne dañ ko fay def. Giléem yi nee naa la moo ngi ñëw. Giléem moom ñeenti xibla yëpp lañ koy def, moom it lañ koy rey ci ñeenti xibla rek, bii penku, bii saw, bii bët gànnaar, bii naan, noonu lañ koy rey. Nga xam ne doomu aadama bi mënoo génn ñeenti xibla yi, te doomu aadama suñu borom bind na ko ci ñeenti xibla. Fii lan la? Penku. Nooy jàkkaar penku. Sa ginnaaw lan la? Fii lan la? Fii lan la? Kon nag doomu aadama yow fi ni nii tënga doomu aadama yi. Xibla yooyu moom boo ko defee rek tënga doomu aadama yi. Kon nga xam.
Sëñ Cissé, tey duma la nuyu, waxoon nga ñu ko, teg nañu suñu bët.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiite nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te mbër Mbàkke, di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te nu wér. Noonu lañ def ñaanal àddina si yëpp jaam, rawatina Sénégal gii di nekk, di ñaanal waa bitim réew, suñ yaay yeeg suñu waajur yeeg suñu xarit yeeg suñu mbokk yeeg suñu rakk ak suñu mag yëpp, Yàlla defal leen tawfeex ba ñibbi si seenum réew ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Sëñ Cissé, damay dugg rek songu la tey ak waxtaan wi ci li nga xamante ne kilifa gu mag yi nga jëflante loon ci mbirumu Ousmane Sonko. Ba ñëw fekk la nga takk bracelet Pastef bi, ma ne ah sëñ bi, mosuma gis nga takk lu mel nii de. Sa engagement bi nga jëloon ci Ousmane Sonko tey ba nga jël wax ñu wax ju rëy ji.
Waa Abu, loolu moom daanaka du miracle te du actualité, ndax li ci kanam moo dàq fuuf te moo gën a neex fuuf. Ndax yaakaar naa keroog bi nga fi ñëw, dama ni la am na kilifa gu mag goo xam dafa yëkkati alalam ju bari, jox ma alal ju bari pour ma ñaanal Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Man la saraxu kaamil yeegi yëpp, détail yëpp, bu ma ko defee ba pare di ngeen dégg Ousmane Sonko ay mbiram ci leneen. Te li nit ñi yaakaar du am. Te élection 2024 Ousmane Sonko day bokk ci élection 2024. Loolu laa la waxan.
Dëgg la.
Sarax bi ñu ko génne, yaakaar naa 2 fan rek lan génne sarax yi.
Waaw.
Far démb affaire yi am, ñu commencé dindi barrières yi. Te des na yeneen ak yeneen. Élection 2024 yi sax day bokk bu soobee Yàlla. Waaw, day bokk bu soobee Yàlla. Élection 2024 yi Ousmane Sonko day bokk. Kon yooyu du miracle. Daanaka day nekk loo xam ni tamit du actualité, ndax barrières yeeg nattu yëpp daa gën ci moom. Barrières yi ñu ko tegala nag, natt yëpp daa gën ci moom. Xam nga lu tax mu gën ci moom? Gën gi mu gën ci moom ci la ci ngay xamee ne suñu borom daa nar a defar mbiru Ousmane Sonko. Muy bi mu ko tegee nattu yi, da ngaa gis ñu baree baree bare bare dañ faa jaare jàpp ne Ousmane Sonko du dem, ñu war ko.
Dëgg la.
Daw làqatu ci Macky Sall. Te ñooñu làqatu woon ci Macky Sall ñëpp, Macky Sall da leen di wor, ndax ñoom dañoo war Ousmane Sonko, wante Macky Sall da leen di wor. Ku mel ne ay Khalifa Sall yëpp, ñoom ñëpp Macky Sall da leen di wor. Ak koo xam ne yaakaar nañ ni dana ñëw ci élection 2024 yi, te kooku tamit du bokk ci élection 2024 yi. Te ñi ñu bari yaakaar nañ day bokk ci élection 2024 te du bokk.
Te bu ma ko tuddee di ngeen ko xam bu baax, wante bu ma waxee di am na ñoo xam dinañ xam kooku.
Dëgg la.
Te kooku lañ jàppan ne mooy sonal Ousmane Sonko bu ñëwee.
Bu ñëwee.
Te moom Macky Sall ci ñi Macky Sall di war ci lay bokk, moom moo Khalifa Sall moom. Wante mbiri Sonko daanaka liñ ci def yooyu noonu du ay kiraama ay yooyu. Ñun dañuy ñaan. Ñaanay sama métier, ku ma fay xaalis dama lay ñaanal.
Waaw.
Te wax naa leen ni ne damay dem ba nit ñëpp dugg ci dara ba mënuñ ci dara.
Dëgg la.
Ma door cee dugg. Waaye bu ma si duggee rek di nga gis ni suñ borom day am ak ndimbal gu muy roofaale.
Dëgg la.
Léegi nag loolu noonu ma ni la daa gën ci Ousmane Sonko, ndax des fois suñ borom day nattu nit, nattu yoo xam ne ci la lay jàngal sa àddina.
Dëgg la.
Wante li des ci Ousmane Sonko moo des fuuf. Li neex laa ngi ñëw. Day bokk ci élection 2024 yi, te incha allah bu soobee Yàlla élection yi dana neex, dana am ci jàmm ak salaam. Beneen bi ci topp, fii ma lay waxee nii, Ousmane Sonko ak Macky Sall danañ waxtaan, te buñ waxtaanee mooy waxtaan wi gën ci ñoom ñaar ñëpp, gën ci réew mi.
Ndeysaan.
Waaw, Macky Sall ak Ousmane Sonko danañ waxtaan, te buñ waxtaanee mooy waxtaan wi nga xam ne moo gën ci réew mi, gën ci Sénégal.
Waaw.
Ndax waxtaan bi ni waxtaan nag du waxtaan woo xam ne ñoom ñaar dañuy toog di waxtaan. Ñoom ñaar dañuy dox seen diggante waxtaan, te waxtaan yi du nekk waxtaan woo xam ne dañ koy waxtaanee Sénégal, waxtaan woo xam ne nit ay dox seen diggante ñoom ñaar. Wante du ñoom ñaar nag ñooy toog di ko waxtaane. Wante buñ ko waxtaanee da ngay gis mbir yi dana gën a changé, te da ngay gisaat tamit réew mi jàmm ji dana gën a yokk bu baax a baax, te loolu moo gën ci ñoom ñaar ñëpp. Wante yooyu ñu ci doon def des na yeneen ak yeneen, nee naa la gileem yeeg yeneen ak yeneen yëpp a ngi ñëw, te boo soobee Yàlla dañ koy génnewaat defaat.
Waaw.
Am na sarax yoo xam Tuubaa lañ ko war a def ci tamxarit gi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ba ci cité kër góor gi am na sarax yu fi war a def. Yooyu moom du miracle.
Dëgg la sëñ Cissé, kaddu yi am na solo, dégg ngeen li mu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne. Mais Babacar, bàyyi gu ma sëñ Cissé ba léegi de. Mbirumu ki nga xamante ne tey mooy sëñ Baara, ah mooy ki nga xamante ne tey gis ngeen moom tamit jafe-jafe yi nga xamante ne ni am na ko ak ci li nga xamante ne yoon ba léegi ñu ngi ko topp ci li nga xamante ne mooy ci benn mbir. Dañuy ñëw continuer ak sëñ Cissé mu ñëw ci waxtaan bi, engagement bi nga jëloon ci.
Engagement bi ni jëlan ci ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, loolu liggéey bi commencé nan ko. Commencé naa liggéey bi. Te li ci kanam rawati bët, te danañ ko bàyyi ci jàmm ak salaam. Te lii ñu koy yaakaar duñ ko ko toppe. Coow lii ci nit ñi yaakaar wala après dañu yaakaar ne du am jàmm, day am jàmm, te lii nit ñi yaakaar ci moom du am. Te danañ ko bàyyi, daanaka loolu jërut ñu ci waxtaan sax. Jërut ñu ci waxtaan, man maa ko engagé. Génn waat ci Alxuraan, yëkk sama kaam waat ko.
Waaw.
Commencé naa liggéey bi, nan xool fekki fan ba xam danañ ko bàyyi wala duñ ko bàyyi, nan jàllaat ci yeneen parrainage yi.
Sëñ Cissé, loolu dig nit ñi de defal nga leen ko, wax dëgg Yàlla. Dem ba léegi tey am na ñoo xamante ne ay influenceurs yi mag la ñu, dañuy déggante ak man téléphone dem ba léegi nag. Cey sëñ Cissé, sëñ Cissé, fi mu ne nii nag ci mbirumu ñaan ñaanal ñaan nag ci mbirumu kayit, xale yi actuellement kayit sonal na leen lool sëñ Cissé, muy Sénégal ak bitim réew nag fépp nag. Amaana sax xale yi bari mbirum kayit actuellement moo leen tere ñibbisi pour ñu ñëw, surtout tamit ñi nga xamante ne tey yenn moodu moodu yi nga xamante ne ñoo bëgg a ñëw sax pour màggal si sax dañu am problème mu kayit actuellement.
Waaw, daanaka moom daanaka problème mu kayit moom ñu sonal bari na. Wante la ma ci daan wax laa ci wax. Képp koo xam ne am nga problème mu kayit, moo xam da ngay dugal ay kayit pour war a joti kayit, moo xam da ngaa bëgg a jot ay kayit, da ngaa dugalan ay kayit war a joti kayit, moo xam tamit da ngaa nekk bitim réew di passé permis, nga xam loolu gën a jafe. Passé permis nga xam moo gën a jafe, ndax luwaa ba fa nekk xoolu doomi réew mi, xoolul immigré bi.
Dëgg la. Waaw.
Moom jub rek ñu may la kii, ñu bañ laa may.
Dëgg la.
Wante yooyu yëpp moo xam da ngay lijjanti kayit, wala da ngay dugal sa soxnay kayit, wala yow yaa dugale kayit, wala da ngaa bëgg visa, wala da ngaa bëgg def leneen rek, wala da ngaa bëgg passé permis, boo ci woowee ñun buñ la demee ba seetal la xam ne lii mën nga cee jot, danaa la lii mën nga cee jot, buñ ci déggoo ñu ñaanal la ci mbaaxu Yàlla. Bu dee xool na ni lii mënoo cee jot, danaa la ah lii kat du sa muur, mën a goo cee jot heure bii, wante jamono sàngam mën nga cee jot, boobaa jamono sàngam nan la ci ñaanal. Wala ñu seetal la pare ni la bu dee ñun ñoo la ci war a ñaanal, danaa la ñun ñoo la ci war a ñaanal. Bu dee ñu waruñu cee ñaan, dama naa la waruñu la cee ñaanal, xoolal booru sàngam ak sàngam ñu ñaanal la ci. Nga ne jafe-jafe kayit moom ak kayit yu mën a nekk, Bu ma ko seetee ba xam ne mën naa kaa saafara, bu ma la ci defalee ñaan, bu soobee Yàlla, incha Allahu, ci kàttanu Yàlla suñu borom dana ko saafara. Ndax lépp rek mi ngi tegew ci ñaan, lépp rek mi ngi tegew ci xam-xam, lépp rek mi ngi tegew ci loo xam tamit looy wax nit ki na nekk loo xam ni sa taraay bàmmeel la, looy wax nit ki nekk loo xam ni loo man la ak loo gëm la ak loo xam ne da nga koy def.
Dëgg la, sëñ Cissé, kàddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan woowu noonu. Mais beneen mbir mi, sëñ Cissé, mbir mu néew kàttan nag jamono ji nag bari na lool ci réew mi, surtout sax suñu morom yi, xale yi nga xamante ne jeunes yi la ëpp li muy dal. Sëñ Cissé, bëgg nañ nag def ci tey ay tawféex, nga def ci li nga xamante ni daal mooy ñëpp am nañ ci yow yaakaar daal ci côté boobu.
Waaw, bu dee néew kàttan moom, am na ñoo xam ni dañ am ay problème mu rab, am ñoo xam nag duñ am problème mu rab, ñoo koy dem ba yóbbu ko seen bopp. Ama tey jii ku war a sëy ak sa soxna, dem jël tëru bi doon ndox bu sedd guy naan ko.
Waaw.
Loolu après conséquence bi ci kanam la lay dal. Nga sëy ak sa soxna ba pare jëlaat biroolu ndox bu sedd tëru ko. Loolu day dem ba yàq sa wàllu sa awra bi sax, day dem ba sa awra bi ni mu war a dëgër du ko dëgërate. Ndax dama lay misaal ni la boo demee ba sëy ak sa soxna ba daano ba pare, nga jël butéelu ndox bu tàng bu sedd guy naan ko. Yow boo paree ci loolu da ngaa sa yaram dafa tàng jër.
Dëgg la.
Yow nga jël ndox mu sedd naan ko, kon day rey sa lépp loo xam te ji ni lu war na dund ci yow la, ak yi nga xam ne dañoo yeewoon pour soxla récupérer yëpp, da nga leen di nelawloowaat. Mi ngi mel ni taal bu yànj nga jël ndox mu sedd xëpp ca, day fay.
Dëgg la.
Loolu nag boo ko dee def lu bari, te am na ñoo xam ne jàpp na ni seen borom kër buñ sëyee ba pare rek dañ leen a war a jox lu sedd. Te lu sedd loolu moo xam meew mu sedd, moo xam lu sedd yi lay jox yëpp, après da lay dem ba andi la néew kàttan, ndax gënu ceew. Góor bala moo sëy, bu ko mënee day naan ndox mu tàng. Ndox mu tàng, waxuma ndox moo xam dañ kaa tàngal de, na jël biteeli kere nii tëru ko, naan ci ba biiram fees. Buy sëy mu sëy, bu sëyee ba pare, bu amaatee ndox mu tàng moom mu naanaat ci ba biiram fees, mu daal di tëdd. Bu amul loolu lépp, mu jël lekk goo xam ne tey jii nii lu mel ne ay cere ak ay meew, yooyu dafa baax. Yooyu day après day am yu muy defaraat saw yaram, da leen indiwaat. Wante bu dee nag da ngay def saa boo daanoo sa jabar xooyal meew mu sedd wala njar mu sedd wala biteel ndox mu sedd jox la ko, moom doo ko fekkee, da ngay néew kàttan. Am na ñoo xam ne nag rab moo leen koy def. Am ñoo xam ne tey jii nii rab mooy nekk ci ñoom. Ba tey jii nii yenn émission yu bari wax naa ko, mooy dem ba jàppale ba dem di la fawloo sa awra.
Dëgg la.
Nga xam ne da ngay mujj di rëccu di tuubal Yàlla, waane saa bu bëggee nga fowaatu sa awra da nga koy fo.
Dëgg la.
Nga xam ne da ngay mujj ba sa awra bi day mujj mel ni luy dellu. Da ngay gis sa awra bi mujj mel ni luy nooy. Nga xam tey jii nii boo daanoo ndox mi tamit du far na war na fare. Yooyu nag tey dafa nekk loo xam mbiri rab la, wante lépp ci kaw ak seet lay dox. Boo ñu waxee sa jàngoro taxul ñu gëm sa jàngoro.
Dëgg la, waaw.
Dama lay seetal ba pare xool ba xam li nga wax ak li ma gis bokk nan.
Dëgg la.
Bu dee li ma wax ak li nga wax ak li ma gis bokk nan, man la ah diw rab moo la jàpp wala seytaane la jàpp wala liggéey la jàpp, ma xool ca loola nun ci déggoo ma defal la cay ñaan. Bu dee koo xam ne xool naa ni yow mii sa awra bi rab moo ko téye, boobaa dama la ci seetal xool ne lii rab la, ma wax la sart yi ngay doxe ak li ngay doxe, bu ko defee ñu def ko, saa borom defal la ci. Wante képp koo xam ne am nga néew kàttan, moo xam da ngay gaaw a daanu, wala am ñoo xam sax seeni jabar buy préparé buy ñëw ñuy daanu.
Waaw.
Léegi nag loolu baaxu ci wér gu yaramu góor gi te baaxu ci ndaw si, ndax ndaw si mi ngi commencé yëg boppam, yow nga daanu, loolu baax bu yàggee da nga yor sa jabar àq. Te nee naa leen jigéen mën naa muñ lu ne ba mu des néeg. Boo ko defee benn defaat ko ñaar mu xaawi sa sutura.
Dëgg la.
Te saa bu leen xuloo mu ne mën a loo ma tus. Kon képp koo xam ne loolu dal na la, boo ma si woowee si kàttanu Yàlla, am na mbir yoo xam ne buñ la ko defee si kàttanu Yàlla, yooyu yëpp da nga tàggoog moom te da nga nekkaat à forme. Yooyu sax dinaa def émission boo xam ne dama ci maye ay tegtal yu baree bari yoo xam ne góor bu ko dee def dana ak ndawam dana gën a dëgër ak yoo xam mooy loolu.
Incha Allah.
Ndax nee naa la am na loo xam ne tey jii buñ ko doon def ci meewu gileem laa la koy defale, muy wàllu yokk kàttan. Am naa ci boo xam ne gaaw moo di ko defaan, bu ma la ko def ci meewu gileem laa la koy defee. Te boobu bu ma la ko defalee ci meewu gileem, Abu sëy dana la sonal de. Barkeb Alxuraan karim, sëy dana la sonal de. Kàttan moom yoral lu tol nii, lu sew lu tol nii, wante saa boo seqee jigéen, barke Sëñ Tuubaa dana la daw bàyyi la fa.
Waaw.
Wala bu paree toogaay ba dana ñaaw lool de. Toogaay dana ñaaw de. Yaakaar naa du solati njiit laa de, yaakaar naa sër lay mujj di sol rek waaw.
Dégg nga sëñ Cissé, jërëjëf. Mbirum nopp gi rek fa laa bëgg a tëjee ak yow, muy li nga xamante ne bi chaque jour nit ñi dañuy see sonal nag sëñ Cissé lool, barki Yàlla. Sénégal daal fi mu ne nii xam naa daal ñëpp am problème bu bëggante, sëñ Cissé.
Xam nga at mi dafa nekk at moo xam tamit sëy yi dafa bari sëy yëngatu.
Waaw.
Sëy yëngatu nag yii dañuy takk jigéen te duñ ko xool.
Jigéen goo mën a gis ci àddina ak lu mu rafet rafet, seetlu seeni mbir ba ma xam ne xam nga ni seeni mbir dëppoo na, nga door a dem waxtaani ji pour ñaane ko. Bu la mbëggeel dugal ci jigéen te xooloo ko, ndax bu la ci dugalee te xooloo ko, alal jum la fekkan mën naa dem ba alal ja ruus jeex takk. Gis nañ ko fi, nit yor nay milliards wala ay millions takk jigéen ca année boobu nga gis mu lépp mu yàq. Loolu nag baaxul. Nit takk na jigéen am ak wér-gi-yaram, jigéen nga sëy si, nga gis góor gi dafa commencé feebar ba dee. Am na jigéen ñoo xam ku leen takk dañ lay teeñal. Am na góor ñoo xam jigéen ñu sëy ak ñoom dañ lay teeñal. Gis nga góor jigéen ni muy xoolee, góor ni muy xoolee sëy ak jigéen, góor jigéen noonu la war a demee sëriñ xool ba xam ki muy dugg moom it ndax baax na ci moom baaxu ci moom. Ma leeral foofu. Gis nga am na góor ñoo xam ne tey boo sëy ak ñoom, ñoom ñooy am, wante jigéen gi yow doo am. Jigéen gi position bi fi nga tollan ngay toll. Wante saa boo xoolee góor gi, saa boo xoolee ne jigéen gi gën na ci man, suñu wërsëg ànd na. Jigéen gi tamit dafa war a xool ba xam ñoom góor gi gën na ci moom ak seeni wërsëg ànd na. Gis nga am na góor jigéen ñoo xam saa bu duggee ci góor, góor gi day yokk, jigéen gi day yokk. Da ngay gis jigéen gi day commencé am changement di dem ak a ñëw, wala soit mu am ay place am, nga gis situation am ni muy décanté wu. Yow it góor gi da ngay gis góor gi ni muy moom it ni muy changé, yéen ñaar ñëppay ànd changement bi. Wante da ngay dugg si góor, yow jigéen gi ngay dellu ginnaaw, góor gi di gën avancé. Sëy ñaar ñëpp a ko war a xool, ndax ci ñaar ñëpp la dépendre. Am na góor ñoo xam ne saa boo sëy ak ñoom dañ lay tenj. Ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor. Kon sëy ñaar ñëpp dañ koy xool, góor day xool sëy, jigéen day xool sëy. Léegi nag képp koo xam ni am nga problème mu sa digganteeg sa soxna, wala nga am problème sa digganteeg ki ngay bëgganteel, wala ay mbokkam taxaw lànk ni duñ la ko may te teguñu ko fenn lu dul xeeb la, wala teguñu fenn lu dul ak reewande, boo ma ci woowee baat ak tontu lay nekk. Man lu Yàlla daganal du ma ko xaraamal, lu Yàlla xaraamal donc du ma ko daganal. Foofu laay taxawee. Wante daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe yooyu noonu muy wàllu noob, noob ak koo bëgg a noob nag, koo bëgg a noob xàccalawu ma ci kenn, koo bëgg a noob rek bu soobee Yàlla incha allahu buñ ci déggoo dama la koy defaral. Incha allah dama la koy defaral ba pare, wax dëgg Yàlla ngay gisal sa bët, tegal ci sa bopp, ndax nee naa la ay ñaan du ma ko caaxaanee. Te képp koo xam ne tamit jëfal naa la wala ma liggéeyal la, di ngay gis changement bi. Noob moom abu duma ci sax détaillé ndax maa ngi ci yëngal réew mi. Maa ngi ci yëngal réew mi bu baax a baax a baax, ndax bëri na client yoo ma xam ne wax na ne ma ñàkk naa ci diw ak diw ak diw alal ju bari. Te li leen gën a yéem mooy saa bu mu waxee man ba ma wax leen prix dañ di tudd Yàlla, ñu bari dañ di tudd Yàlla, ndax danaa may lii de diw defalal na ma ko nangam te gisuma ci dara. May wax ni des fois nga dem ci sëriñ, sama moroomi sëriñ si nekk ci internet wala sëriñ suñ mën a dem, des fois nga dem ci sa jàngoro du saafara, du ñàkk xam de. Am na ñoo xam ne xam nan Yàlla mooy dogal ni di nga jaar ci sëñ bi, jaar ci sëñ bi, jaar ci sëñ bi, wante sëñ bi mooy mujjee sa jàngoro, moo lay saafara sa jàngoro. Kon du ma saa bu ma client wooy ne ma dem naa ci diw ak diw faj na ma, mu gisuma dara, di xalab kooku, dama naa ko diw, ma ne waaw, ma ne ko nit day feebar wër hôpital yépp, 15 hôpital, te hôpital yi mag yi lay dem, te saa bu demee jàngoroom day mel day gën a yokk. Ci benn clinique lay mujjee, clinique boobu da ka daan xeeb, ci clinique boobu moo koy mujj faj. Te ñu hôpital yi mu deman faj nañ jàngoro jim yoroon, jim yor noonu. Am na ñu ko ñum dala ñoo xam hôpital yi faj na ko. Wante tey jii ni jàppal ne boo demee ci sëñ Cissé wala nga dem ci keneen ak keneen, jàngoro ji saafarawul rek nga jàpp ne sëñ Cissé xamul wala kee xamul dara. Yàlla moo tudd ni da ngay jaar ci kii force, te day lekk sa xaalis, da nga koy jox xaalis mu jox la ñaan, wante doo gis dara. Wante looloo gën ci yow, yow mi ñaanlu gën ci sëriñ ba. Bul jàpp ne sëriñ ba xamul dara, Yàlla moo la natt pour nga jaar fi, ndax yow mënoo Muusa ko muus ba doo séq kooku, faaw ngeen séq. Kon bul xalab kooku, da ngay xam ni Yàlla moo tudd da nga jaar fii, wante du ko saafara. Ci foofu nga jaar nag ci la la suñu borom du ubbi laa yeneen buntu wan la ki ko war a saafara. Ku xaman ki lay ñaanal mu nungu, wala ku xaman ki lay may, doo dem fenn, da ngay dem jubali ci moom direct, lu mu la laaj nga jox ko ko mu saafaraw.
Jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo rek. Waaw.
Beneen affaire bi ñu topp muy accident yi. Bari na ci réew mi lool ak wàllu nawet bi.
Waaw, fan yi waaw, ak géej gi sax xale yi fi mu ne nii tamit nag sëñ Cissé.
Wante année bii ñu toll, nga ne ci jeexlukaay année bii la, day bëri ay accident lool sax, surtout ndaw ñi. Dafa bëri ay ndaw yoo xam ne buñ deful ndànk ñu baree baree bare ci dernière année bii, at mii muy 2023 bii, ñu baree bari ndaw ñu bari ci leen di demee. Ndaw boo xam ne nag yaa ngi Liggéey wutal kaaraange. Xale yi léegi da ngay gis xale boo xam day liggéey am 2 millions dem jënd ko oto te du am gàllaaj.
Billaahi.
Xale boo xam day am 700 000 dem jënd ko moto te du am gàllaaj. Ba pare nag dàq tër bi la xaw ma tër bi la ko nga xam ne yow boo jaaree fee ñëppay xam ne yow jaar nga fi te amoo gàllaaj. Loolu nag ndaw lu koy def saw fan mënta gudd wala saw fan bu guddee say mbokk duñ la jariñoo. Ci feebar ngay dëkk wala ci dem police ka ñëw wala ci yenn jafe-jafe. Ndaw da ngay pare ba pare door a engagé yu bari. Boo ko engagé nag ñi li ñuy wax dara du la ci dal. Wante li may wax muy accident moto yii, képp koo xam yor nga deux roues ak foo mën a nekk, jëlal turu deux roues ba moto bi nu mu tudd, nga xool turu moto bi, nga dem ci koo xam ne tey ji mën naa xadat, mu xadat ko jox la limu moto bi, da lay génne lim bépp. Bu la joxee lim bépp nga génne ko lu mel ni saaru ay mboq ak i dugub. Mboq ak dugub rek nga koy génne lim boobu nga saraxe ko. Te nga wut gàllaaj ci li ngay yor. Bu dee ab vélo nga yor bul ko xeeb, def ci gàllaaj ndax vélo boobu moo la mën a rey. Say mbokk ñàkk nga ñàkk. Bu dee moto tamit noonu def ci gàllaaj. Ba pare yow ngay aaru. Wante soogi moom nee naa la day metti. Dernier réglage yi ñu toll ci at bi, at mii nii nga xam ne at mi day tàggatoo, wante day tàggatoo ak naqar yu baree bare ci leen koy ñàkk ci Sénégal. Mooy dernier kii bii ñu nekk 2023 bi nga xam day tàggatoo. Du tàggatoo ak ñun ci lu neex, day tàggatoo ci lu naqari. Beneen bi ci topp muy nawet bi. Taw bi moo ngi ñëw, loolu la ni ñaan Yàlla. Wante mbiru taw bi duñ ci wax dara lu dul alhamdulilah. Lum ñu jox looloo gën. Yàlla lum xool ba namm ko ba ni lii am, nan ko sant Yàlla. Benn message rek laa ci lancé muy tawat yu ndaw yi nga xam ne war naa am ci feebar yi ndaw ndawaan yi nga xam ne day am ci biir nawet bi. Maa ngi sàkku ñuy téye xale yi, surtout xale yi la nar a sonal. Ñuy téye xale yi tamit di leen teg ci conditions yi baax, ndax am na feebar yoo xam ne mi ngi ci biir nawet bii ñëw, feebar ndaw ndawaan wante ndaw ñi lay gën a sonal. Kon moo ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ci ñëpp, di wax ni garder leen xale yi, téye leen xale yi. Beneen bi ci topp muy mbiru Ousmane Sonko laa koy tëjee. Gis nga keroog bi ñu dindee barrière yi dafa taw. Moo lay waral ni la kii bu yoree réew mi xéwal moo ciy am. Kon nan bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Abu nag ñoo ngi wàcc suñ kàddu bu baax a baax fii. Di wax ne kàddu yi képp comme naqari wala gis nga ci sa bopp rek, ñun jaam bu xeebu bi ñooy wax ak yow, taalibe Sëriñ Tuubaa bi. Képp koo xam ne nag gis nga ne kàddu yi neex na, saa borom la. Maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di jiite ci nuyoo bi tamit sant gi Seex Sëriñ Muntaxa Basiru, saa borom yàggal ko fi lool te mbir, di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ndax man njaaxaanaay la. Ñëpp saa borom bàyyi leen fi yàgg lool te nu wér. Di ñaanal suñ waajur yi ak suñ mag yi ak suñ rakk yi nekk bitim réew, Yàlla defal leen tawfeex ban ñibbi si seenum réew, ndax tukki daa metti, te tukki boo xam ne xamoo kañ ngay ñëw. Ñi nga xam tamit ñoo gaañu ci gaal yi, maa ngi leen di jaale seeni mbokk. Di xam ni ku xamal ni fee boo fa demee da ngay dee, doo fa dem. Sénégalais ñi mawul dee. Xañ na jom ak fulla ñoo tax ñu dem fa, du wante dug yaafuus. Liñ war a def muy xool réew mi nun ko seggaate ba ndaw ñi kenn mun tee ba duñ tukki, bu Sénégal melal ni panaal teew danañ tukki, ndax daa am ñoo xam tukki moo gën ci ñoom, am ñoo xam ne toog moo gën ci ñoom. Ñii nga gis ñuy faatu, ñoo ñëpp dana war na toog ci réew mi. Ñii nga gis ñu dem rek jàll, ñoom tukki moo gën ci ñoom. Ku war a dem, boo dee dem, dem ba day yomb, wante ku wërta dem nag, boo dee dem, dem ba day jafe. Yàlla nag moo namm ñooñ, danaa bind naa doomu aadama, wante kii fii la war a dee, kii dëkkam la war a dee, kii wërta dee dëkkam, kii daa war a génn, wërsëgam mi ngi ci génn, kii wërsëgam mi ngi fii. Ni nga gisee ci doomu aadama yi wërsëg tamit noonu la demee. Am ñoo xam ne buñ xëyee di toog, dañuy xëy di am rek, mooy ñi nga xam ne wërsëgu toog la ñu yor. Am ñoo xam tey ji wërsëgu tànk la ñu yor, saa buñ dee dox seeni téléphone di gën di sone, nit ñi di leen gën di joxe xéewal, mooy wërsëgu tànk. Kon ñi ci nga xam ne am nañ ci ay mbokk yu gaañu, maa ngi ñaan Yàlla xare leen àjjana, Yàlla may leen xolu muñ. Ñi nga xam tey jii ne suñu borom def nañ ñu mucc ci, Yàlla nañ ci gën a mucc. Ñii nga xam ne tey tamit dem nañ immigré yi, nga xam ne daan doole dimbali seeni waajur, dimbali seeni mbokk moo leen tax a jóg, Yàlla la suñ borom defal lan fay séntu ñu daje fa ak moom te moo gën ci ñoom. Te képp koo xam ne tamit sa xel nekkan na ci loolu, bu dee daa gën ci yow, Yàlla na Yàlla def nga egg ak jàmm. Bu dee gënu ci yow, Yàlla na Yàlla wàññi ba nga toog ci réew mi, te la nga bëggan Yàlla nga amee ko ci réew mi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.